Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yaakaar naa ne démb moom ku dem ci As-Samadiyya bu Cheikh Abdou Samad Ibnu Shuaib Ibnu Xaadimu Rasul, moom coow la bari na fa lool ci ay leeral ak i wax yoo xam ne ay boroomi xam-xam, ay kilifa ña ngi ko fay wax, te dara waralul loola lu dul wax joo xam ne mel na mbokkam taalibe daf koo wax. Ndax yoru murit yi moom ak noo mën a tollu taalibe dong ngay mën a doon. Bis boo bëggee doon lu dul taalibe da ngay dem bersi fi bopp. Sàqi ñag bi nag wala sàqi naas bi bëgg a yóbbu te doonoon surga ci tool bi, waaye moomoo jiw wi, moomoo jiw wi, loolu laa bëgg a gis. Baay Cheikh Ibrahim Ibnu Abdullah al Kawlaxi moom la mu nekkoon da caane ba jóge fa bàyyi cay taalibeem ñu ne ca lu ñu mën nag ak lu ñu man ci yaatal loolee, ñoom ña nga ca di ko def. Kenn du leen yedd ca loola itam, ndax kenn ku nekk sa tëb tëbeenu baay mooy damm sa ndigg. Waaye ak lu ñu bari bari ab yëngutu ak lu ñu bari bari coow, nosoo nañu tënku ci genn kilifa. Nun nag dañoo bëgg a xewal loo xam ne Sëriñ Tuubaa bàyyiwu ko fi woon, Sëriñ Mustafaa Mbàkke bàyyiwu ko fi woon, Sëriñ Fallu bàyyiwu ko fi woon. Dañoo dem ba mu jóg jamono loolee bëgg a xew. Sëriñ Tuubaa yoonam wi boo ko seetloo te settantal ko, day mel ni moom alkitaabu wa sunna la woote. Wirdul maaxuus sax boo ko xoolee da ngay gis ne awraadul masuuraat la gën a jege, awraadul masuuraat la gën a jege. Ndax boo ko xoolee wirdul maxuus bariwul wirduwum niru ci wirdi yi, du wenn wirduwum ci niru woo xam ne man nga ne wirdu maxuus ci wirdi yi lañu ko imité. Ndax awraadul masuuraat mooy wirdi yi nga xam ne ñaan gu ca nekk boo demee gëstu ji da ngay fekk hadis bu ca wàcc. Li ëpp ci am ci nekk ci awraadul masuuraat, lii mi ngi ci amalul yawmi wal layla, lii mi ngi ci tuufatu zakirin, lii mi ngi ci yeneen i téere. Te nag wir péng la def ca téere yooyu addis di addis yoo xam ne yi man ngaa waat ne lii ci Yonent bi la jógee. Tarixa bu amul wird nag amut. Tarixa boo xam ne amut ay jëwriñ amut. Lépp loo yor muy màgg nga di ko màggal, da nga koy màggal ci wet gu ne. Yoon murid leen rek mooy suñu problème, mooy dañoo am wird bu jóge ci sëriñ bi directement. Wird woowu mu mel ni dañ ko ñàkkaloon paal. Boo ko soxlaa ñu naa la demal ca fañ ko móol nga jëli ko fa. Bayatul muridiya ñu ñàkkal ko paal, di wax naan lii affaire salafiste la, ay nit taxaw di ko saboté bëgg a weddi ne li jógul Sëriñ Tuubaa. Waaye murit gi Sëriñ Tuubaa woote lii, bu fekkee ni feeñal ngeen ko te bañ koo nëbb te bañ a nax nit ñi, kenn du dem fenn, kenn du seeti leen. Kenn ku nekk li nga nekk ca la nga nekk, amuk dal, nekk sa jaamu Yàlla, te xam ne yaa ngi ci sa tariqatul haqiqatul munawara, yaa ngi ci shariatul mutahara, yaa ngi ci haqiqatul munawara. Waaye nag nun itam am na loo xam ne dañ ko setantal wàllu xidma ci yaram, moom lañ gën a favoriser ci yoonu murit. Xidma googu daal moom la ñu gën a favoriser. Xidma gi nga xam ne day daal di génne intérêt yoo xam ne day daal di ñëw teew ci kanam sëriñ bi, xidma googu lañ gën a favoriser.
Waaye xidmatu ruux yi gi nga xam ne danga koy def ngir yar nit ki, xëcc ko jëme ko ci borom bi ci kaw mu xam ko, loolu dañ ko xaw a sàggane. Dañoo bàyyi rek ak xasida yi. Ah, bu fekkee ne nag jox ko kañ ko war a jox. Bu fekkee nag dañoo bàyyi ak xasida yi, ku ci jàpp ci xasida ba yaakaar ne la nga bëgg xasida ga jox na la ko, nga ne xasida googu mooy sab sëriñ, sori na comboy. Ñi naan maraqib mooy sama sëriñ, ñi naan déedéet loolu mënta nekk, Sëriñ Tuubaa nekkoon na fi te maraqib nekk fi te terul ñu topp ko. Waaw, waaye wama da ngeen di dox nag yéen tamit, da ngeen di dox doxinu sëriñ ba nag yéen tamit. Ab tarixa dafa am ay ponk, da ngeen di génne bay atul muridiya, jàngal ko nit ñi, firi ko ci wolof ak tubaab, nit ñi xam ko, mu ubbi ko ci seeni bopp. Kenn ku nekk booy ànd ak nit nga xam ci yan sart nga ànde ak moom, ak lan moo leen boole ak lan moo leen di tàggale. Bayatul muridiya waa Daaru Xuddus mun nañ ko génn ko mu di ab téere. Maanaam yoon yi dafa mel ni boo bëgg boo ne fii la gars yi ne bul wax loolu, wax loolu bàyyi noonu. Waaw, fa mu doon daal ñun ñoo koy xam, ñu ca des daal ca mbambax ma rek la ñuy àndi mbambax loo. Loolu itam lu jara setantal la. Yoonu murit tariqa tasawuf la naam, waaye bu dëppoo ak sunna la, bu mucc ci ay bidaa, boo xam ne lépp loo gis mu nekk ci di am lënt, ñàkk a leer, nit ñi ñoo amul sago toog ñu leeral ko rek. Waaye loolu Sëriñ Tuubaa wax ne dee leen nëbb seen ak jaamu Yàlla ni ngeen di nëbbe seen ak mooy Yàlla. Ka ko jëfe ci yoonu murit dem nañ ba yaakaar ne daa bàyyi ak jaamu Yàlla, te ndigal loola dong la wéyee mooy dee leen nëbb seen ak jaamu Yàlla ni ngeen di nëbbe seen ak mooy Yàlla. Guide spirituel nag su dee nëbb ak jaamu Yàlla am ni muy nëbbe ak mooy Yàlla am, naka lañ koy royee? Boo déggee sëriñ bi ne nëbb leen seen ak jaamu Yàlla ni ngeen di nëbbe seen ak mooy Yàlla, mooy na ngeen jaamu Yàlla te Yàlla tax te bu leneen tax. Waaye booy mooy digalal Yàlla nëbbatu fu kenn du la fekk. Boo noppee ñu wax ko nga dee nga yemale. Léegi nag boo dee jaamu Yàlla dem ne ko dajji di wane ne maa ngi jaamu Yàlla, loolu Sëriñ Tuubaa di tere. Waaye nag nëbb seen jaamu Yàlla ba egg ci la ñu daa yëkkati ca soror ya, li ca woo nit ña ca pénc ya, nga xam ne mooy shi'aarul islami al haqiqi bi nga xam ne foo ko dégg xam ne jullit lañu, nga di ko nëbb ba nit ñi defe ne doo ko def, loolu tamit wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk. Waaye Baay Cheikh Ibrahim Ibnu Abdullah el Kawlaxi ci yoonu Cheikh Ahmad Tidiane la ne, ab liggéeyam ca la ko def, mujaddid la, yeesal na, yaatal na ba Nigéria, yaatal na ba Amérique, ba Los Angeles, yaatal na ba Brooklyn, yaatal na ba Angleterre, yaatal na fu ne. Nun nag, nun taalibe yi noo jóge fii dem Amérique liggéey tax noo jóg, ñu ne fa dajalaat sunu xaalis ba def fa këru Sëriñ Tuubaa, toog fa jàng xasida ak a ji ma màggal yoon wi. Cheikh Mourtada Ibnu Cheikhul Khadim doxale woon na noonu, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma doxale woon na noonu, ndax dem na fi ba Karachi, dem na fi ba Tchétchénie. Xëy na jamonoom dafa tolluwut ak jamonoy média, fu waay tollu ñu naan ma nga béréb sàngam, ma nga ci nangam, waaye moom it doxale na noonu. Waaye nañu delloo mbir mi ci cosaan. Murit yi ñu xamal leen ne ab murit day jaayante, te jaayanteeg murit yemul ci aslamtu nafsi, waaye dafa am sart yi mu àndal. Te ab murit day yor wird di ci wëgg ak ruu am suba ak ngoon. Loolu mooy tax nit ñi xam ci lu ñu ne. Waaye lii seen intérêt moom respecté ngeen ko, màggal ngeen ko, yaatal ngeen ko. Man Cheikh nag jàng tasawuf ak yorob silsilaak yor wird nag du ma tax a xàjjeeku ne damay doonub sëriñ, ab taalib laa fas yéene doon sama dund gi ba ba may dee. Samay doom it ci ak taalibe la ñuy dee, ndax man gëm naa ne li gën a noppale ci àddina moo di ak taalibe. Waaye am na ci biir yoon yi ñoo xam ne dañoo yaakaar ne mbir mi ay pexe moo koy maye. Nekk ci yoon nag, juddu ca, màgg ca, Ut idol ci weneen yoon, toog ak say xarit ne leen man di bàyyi diw gis naa mu bokk ci tarixa sàngam, waaye fexe na ba am ca wàllam te génnul yoon wa. Man yoonu murid yu ma nekk dinaa fexe ba tibb ci sama wàll te du ma génn yoon wi. Loolu am na fi. Baay Ñas mi nga dégg ñuy tudd, ñi koy tudd dañu ne mooy seen idole. Ñi koy tudd dañoo yaakaar ne Baay Ñas ay pexe moo ko may li mu am. Ñu yaakaar ne yoonu murid mën nañ cee nekk def ay pexe ba ber nag ci mbooloom Sëñ Tuubaa yi muy seen mbooloom bopp. Loolu nag du jàll, du jàll, munta nekk. Sëñ Tuubaa yari wuñu loolu. Ku ci yaakaar ne loolu mën na jàll, da ngay nax sa bopp. Ab murid mën na yor wirdu saaseliya, ndax am boo demee am na ñu ko yor ci murid yi, dañ na pat ak moom jublu ci jaamu Yàlla. Ab murid mën naa am sax wirdu tijaaniya, ndax am na ñu ko yor ci yoonu murid, jublu ci ak jaamu Yàlla rek te doon ab taalibe. Waaye nag jàngi ba ñibbisi, toog tëral say diir, xalaat say xalaat, yor sa muusug bopp ne man yeewu naa yeewu goo xam ne su ma neexoon ma fexe ba nit ñi ma ne leen sowooy penku, penkoy sowu, ñu bàyyi penku jublu sowu. Ku dem ba egg jafe ne sag muus egg na foofu, dafa nga ne lu nekk war nga ko mën a man. Waaye nag yoonu Sëñ Tuubaa bi moom, ku am ndigal ci ñu woote loola, da ngay def ni rabbi ashaabaka bil immati wala turabbi im bir darsi faqat. Te mu fekk laa ku nit, fekk laa ak ay saaba yoo àndaloon di jàngale, di leen yar ci yoonu Yàlla ba loolu dikkal la. Waaye fekk mbooloo moo xam ne taxaw na ba noppi, lépp mi sotti, nga bëgg a salfaañe mbooloo ma, lëmbaaje seeni xel, gëmloo leen ne nekku leen ci dara. Waaye yow kay bu fekkente ni da ngaa nekk ci yoonu murid ba ne yoonu murid nekkul ci dara, waaye lu la teree dem ci ba Ibrahima Ñas Ibnu Abdullahi ma nekk ci dara te nga banu loolu kay am nga ci liberté totale, loolu amul benn problème. Maanaam jël misaal ci loo xam ne ñàkkoo ko, loolu moo munta nekk. Man li ma bëgg a dégg mooy li sëriñ bi dëxëñ ci yoonu murid, am ñu ko dëxëñ bañ koo génne, nañ ko génneel nit ñi ñu xam ne ci lii la ñu ne. Waaye màggal gi rek, xasida yi rek, dem tool rek, siyaar bi rek, addiye ji rek, ruu gi dara. Ah, gone yi dañoo jàng xasida, jàng xasida ba seen bopp dañoo toj. Gone yaa ngi bëgg Yàlla, bëgg Yàlla goo xam ne kenn mënu koo misaal. Man ñi mu maa wax, ndax boo waxee te tasub réew. Murit bu Yàlla ñor, yonent bi ñor la, nga bëgg ngërëmal Yàlla, bëgg dox dëgg, bëgg dox doxin wa sëriñ ba tracé, demal ci sëñ am sa doomi sëñ Suaybu, dina la ci teg, dana la ci teg ak ñeneen ak ñeneen. Waaye loo ci man ka ca nekk boo ko joxoñee, ña ca nekkul funki ba toll ni ay ndënd ne lu tax boole woon ni ci, te fekk dañ caa nekkul. Mbir mi nekkul ci ay dara, nekkul ci xaalis bu bëri, waaye mi ngi fi, jógu fi, ku ko rëbb rëbb gis ko. Kër goo dem fekk ko fa. Li sama sëriñ sëñ Cheikh Diop wax, mbir mi mi ngi fi, am nañu ko yor, waaye daa toppul ci ay at, toppul ci dara ju rëy, toppul ci mbooloo mu la topp, toppul ci ab xaalis. Te it àddina daf ci am aw yoon. Li sëriñ bii ne woon saxeet ne cëpp ci biir askanu maaram la mu nekkoon, am na ñu ne saxeet ne cëpp ci biir aw askanam ne ca. Am ñu Yàlla baaxe bañ xam ko, waaye duñ ko wax. Waaye ku ci soxla loo xam ne Sëñ Tuubaa nga koy laaj, dama nga laaj ko sëñ am sa doom sëñ Cheikh bu ndax du la ko wax. Maa nga dem laaj ko sëñ Xaadim Ibnu Muhammad Mbàkke ca xawdu ndax du la ko wax. Maa nga dem laaj ko ñeneen ak ñeneen. Boo duggee ko sëñ Abdou Xaadir di ko fekk, maatale wut, waaye am na ñu fa ne. Boo duggee ko sëñ Abdou di ko fekk, maatale am na ñu fa ne. Boo duggee ko sëñ Saliou nag daanaka ñëpp lañu, ñëpp daanaka, ndax farlu gi dafa métti loolu sëñ Saliou, loolu moo tax kër goo dugg fekk ko fa. Waaye ñooña dañuy réer ak a feeñ, kenn libaalu leen ci dara. Soo bëggee dem, boo bëggee aw fa Sëñ Tuubaa awoon, demal Kansu Rahmaan sawoon kër si Muhammad Xabaan Mbàkke mu ndaw, seeti ko.
Boo demee mu teg la ci yoon yi nga xam ne ci la Sëñ Mamadou Dumba tege woon, Sëñ Tuubaa teg ko ca. Am nañu nekk ca la mag ñi nekkoon ba léegi. Waaye nag nooy def? Ñoom mënuñoo taxaw présenté wu ne ñoon ñoo ngi nii, te ku leen présenté ku ne te nga dégg bu luuxi la sa maam doon dundi ca xiif ba daa ko dégg. Maa doomi diw, maa sëtëb diw, ba fi nit ñi. Am na ñu nekk ca la mag ña nekkoon, ñi ngi ci biir yoon wi, noppi na patt nekk ca la ñu ne. Ku bëgg a dégg Alaaji nag, yaay wari Kaaba ga, waaye Kaaba ga duur kenn, fa mu nekk la nekk. Lawoon fawoon ñawoon nawoon jógu fi. Bu ngeen ko wëree ci biir yoon da ngeen ko gis. Man loolu maa leen koy baaxee, maa ngi leen koy baaxee. Dellu leen ci li fi mag ñi bàyyi woon, te bàyyi ndaje mi ak folklore bi ak fàttaliku démb gi. Nekk ci tey daa gën fuuf fàttaliku démb, waaye fàttaliku démb nag mooy tax a nekk ci tey. Ku xamul foo jóge doo xam fi nga toll, te ku xamul foo toll doo xam foo jëm. Fàttaliku maam ya baax na lool ngir roy ci ñoom, waaye def ko ndam te nekkoo ci dara moom nax sa bopp la. Waaye nag bëgg a nekk ci biir yoonu murit, jaboli sa gone yi te détourné seeni bopp. Yow kay boo nee dëgg gi léegi nekkatu fi, dëgg gaa nga ca Baay Ñas. Boo ko waxee gone yi kay, bu gone yi amee fulla, dañ na fi bàyyi dem seeti Baay Ñas. Moo tax nañ waxante dëgg gi, biir Touba googu ay muqaddami ñaseen a ngi fi, ñu tarbiyewu ci yoonu ñaseen ñi ngi fi. Te bu leen yaakaar ne xamuñu leen, xam nañu leen. Te lépp lu ngeen di wuti ak fu ngeen ko mën di wuti am na ci seen biir. Waaye su fekkente ni sañ-sañ bi ak nguur gi ak dërëm yi topp ngeen ko ak àddina ji ak maqaama yu yi Sëñ Tuubaa liggéey ba mu sotti, ba mu dox seen diggante wommat nit ñi, teg leen ci yoon ak dëgg itam, gaa yi dañuy fuset rek. Ba ma koy wax yàgg na de, nee naa leen biir Tuubaa am na lu fa xew, ngeen weddi ma, aca dox leen rek. Du ko du kii ni lëng nga ki béjjënam di ba ngir, léegi keneen na daj bi feneen ak ki ba ngir ak ki béjjënam di ba ngir de. Da ngeen delloo mbir mi ci cosaan, wommat nit ñi na sëñ bi doon wommate nit ñi. Nun dañuy làmbatu dong. Wax naa leen ba tàyyi ne leen su ngeen bëggee nu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, da ngeen di mel ni sëñ Bamba. Dama daan aalu fii lu nekk ma di ko wax, bàgg mën naa noppi. La taxoon ma di ko wax mooy man lii waa ji njóobeen bii di wax, loolu laa yàgg yëg. Waaw, damaa yàgg yëg ñu ne yoonu murid tegootul ci yoon, yeneen yoon yi ñoo tege ci yoon. Ñu di ko nguumat ci suuf naan murid amuñu wirdi, ñeneen am nañu wirdi waaye nanguñ koo joxe, ñi naan sëriñ boo ko laaj di la ko jox, amul li jaasa, amul lii, amul la. Loolu lu tax du ngeen organiser seen bopp ni leen Sëñ Tuubaa bàyyee? Sëñ Bamba daal ñàkkul dara lu ñuy jéggi fenn, Sëñ Tuubaa ñàkkul dara lu ñuy jéggi fenn. Mën naa am nag sa lu baax loo denc ba mu fënd nit yëlëb lu yema maay fële, rafetal ko ba ñëpp ne mooma, te fekk lii moom yaa ngi moom waaye yàqu nanguwul. Nañ leen delluwaat ci téere yi te dellu ci cosaan te seeti mbir ma fa mu nekk, buñ ko fa jëlee danañ ko fa fekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.